Coow amee bañ naan nañ dindi ñëpp, boo bëggee jàmm am, dafa am looy wàññi ci li nga nekkee woon, ñu xam ne def nga effort, mais boo ko tegee fa nga ko tegoon, coow lay bari. Moo tax may ñaan, mën naa jël mesure nag, mën naa xëy suba bind arrêté, mais damay ñaan tey dimanche bi, damay ñaan, est-ce que dimanche bi góor gi vraiment waruñoo tëj par dimanche di defar marché bi, may kër yi noppalu, wala boog bu dul dimanche bi yëpp tamit ñu seet heure boo xam ne mën nañ koo tëj? Parce que tamit bu fekkee ni ci sa buntu kër tamit àq la, dama ko xool ci man rek, bu dee sa buntu palanteer, sa buntu kër, amoo bis boo mën a recevoir say gan, amoo bis boo mën a doxantu librement gaare sa oto, dafay métti. Moo tax doon naa ñaan, est-ce que jàpp leen ni bisu dimanche bi, comme ni ko marché yu bari defee ci Sénégal ak bitim réew, dañ ko waxuma marché nag jën bi, ndugg bi, kooku foog muy ubbi, mais marché bi nga xam ne par exemple comme li féete ay Blaise Diagne ak yenn ci rue 25, yaakaar naa ne dimanche bi war nañ koo mën a tëj wala ñu tëj boog le matin. Te tamit 20 heures ti leen tamit may ñaan góor gi, am na commerçant yoo xam ni wax dëgg Yàlla dañ fay guddee lool te baaxul. Léeg-léeg dañ daan def réunion sécurité, mais neexuñoo sécuriser kuy ba minuit, 1 heure du matin, yow cunnu nga ne fa, loolu tamit jaarul yoon. Te bu maire waxee ñun dafa jaay doole, du jaay doole, parce que dafa am lu ñuy xam loo leen dul xam yéen, dafa am lu ñuy yëg loo leen dul yëg. Man liy neexal loolu, yombal sécurité bi, yombal ko ci police ak ci sunu brigade bi, mooy vraiment ñu wutal ko heure boo xam ni 20 heures 30, 20 heures 30 benn cantine waratul ubbi Médina. Donc demain dinañ ko notifier police, notifier ko brigade bi, 20 heures 30 ñëppay tëj. Te nag koo ci jàpp mu ubbi après 20 heures 30, bu leen ma ñaan njekk, parce que dañ koo waxtaane nag. Am na koo xam ni ñu dëgër bopp, vraiment bëgg naa leen défendre, mais man défendre leen ma. Donc 20 heures 30, commandant, 20 heures dëggantaan, 20 heures 30 baax na nag. Comme que yokkal naa tablier yi, damay yokkal ñeneen ñi. Léegi 19 heures 30 pour marché bi, 20 heures 30 pour cantine yi, d'accord nañu. Beneen mesure bi, bu ñu tolloo ci veille de fête, Tabaski jege wala Korité jege, yóbbu nañ ko ba 22 heures. Bu ñu jubloo ci ay fête 31 décembre ak yooyu, 15 jours yu ko féete gannaaw, 15 jours yu ko féete gannaaw, dañ leen defal dérogation ba 22 heures. Bu dee tamit ñi nekk ci marché bi jaay ndugg, bu desee 5 fan ci Tabaski mbaa Korité, dañ leen di may ñu jaay ba 20 heures. Parce que bu veille de fête jotatee, bëggatuñu leen bàyyi ñu leen di agressé. Dañoo bëgg a jël dispositif ci police ak ci brigade bi, ñu fees marché bi di leen garder ba kenn bañ leen a siif. Comme que dañ leen di jàppale, di leen garder nag, di leen aar, mu leen téye agent yi ba yenn heures yi. Te saa yu leen paree, ñu ci bari ci yéen duñu bale, dañuy xaar ñu war a bale ñëw. Il faut ngeen may leen ñu bale. Ci mesure yi toujours, ñi nga xam ni Yàlla defal na leen jàmm fi ñu nekk ba ñu ngi jaay, ñu ngi leen di ñaan bis ni ki tey ñu won ñi ñu dëkkal nii ñoo leen gën a bëgg gox bi. Samedi bi njëkk ci weer wu ne mooy tombé cleaning day bi président bëgg, ñun ñu tuddee ko Médina 7. Ñi féete marché Tilène, chaque cleaning day sas naa leen ngeen jël 19 bi ak Blaise Diagne bi ngeen set setal ko, ak 18 bi, 18 bi, 19 bi, Blaise Diagne bi ak ci biir marché bi loolu ci mën a for, ñu boole rek équipe bu yem rek ngeen def tamit ni wane ni ci dëkk bi ngeen bokk. Loolu suba si rek la concerné, suba si rek la concerné, ndax samedi ci ngoon clients yi day bëri. Kon lu ñu ciy def nañ ko def diggante 8 heures ba 1 heure pour mën a may ngoon si ñu for dara. Léegi nag ñun ñëwatuñu pour defaral leen, dañuy ñëw jàppale leen ngeen defar. Avenue Blaise Diagne, li commencé rue 11, li commencé rue 11 ba rue 25 mooy marché bi rek. 19 bi, li commencé Blaise Diagne bi ba 20 bi, rue 18 bi, li commencé 19 bi ba 25 bi ak biir marché bi, sas nañ ko waa marché bi chaque cleaning day ñu def ci effort. May ñaan commerçant yi ci turu Gorgui Diop, ñoom ñu def ay effort seen biir pour bu jaree ndox mu sedd, peinture mbaa bale, Ñu bañ koo laaj mairie bi muy seen participation. Sama mbokku menuisier yi nekk Damels ak yooyu, dinaa leen woo waxtaan ak ñoom, ndaxte tamit suñuy njaboot lañu de. Xale ya fa dëkk ay xale yi quartier bi lañu, te ñu bari seen buntu kër la ñu nekk. Danaa waxtaan ak ñoom rek, ñu seet nan la ñuy wàññee guddee bi ak mbalit mi ba keroog ñu mën a am fu ñu leen dugal. Wante ma teel leen a xamal ni parewuma pour jëlee leen fa, déedéet, aw ma fu ma leen dugal te suñuy njaboot lañu. Le temps may wut fu ma leen dugal, nañu ma may semaine prochaine ma waxtaan ak ñoom, ñuy bañ a guddeeti di bañ a taqal tamit, ndax suñu njaboot lañu. Créé naa bis ni ki tey le comité de recasement et d'assistance au secteur informel de la Médina. Mën ngeen noter comité de recasement et d'assistance au secteur informel de la Médina. Comité de recasement et d'assistance au secteur informel de la Médina. Man ci sama bopp maa koy diriger. Su ma fi nekkul, adjoint bi topp ci man dina ko diriger. Secteur boobu nag, comité boobu, ñii ñooy nekk membre am, ñi jege marché bi surtout Ñoxor Diallo ak Babacar Ndiir, ndax dañoo jege foofu, Astou Fall, Gorgui Diop. Commission yi, Pape Faye mi yor commission des finances, Pape Diop mi yor commission cadre de vie, Arona Niang, Mame Thierno ak Penda Niang ak Mor bi yor cordonnier yi. Comité bi ñii la, parce que comité bi moo wax leen lan lañ koy doyee. Bu ñu gisee loo xam ne mën naa xajamal, ñu gaaw alerter, ñu jëlee fa loolu. Benn bu ñu gisee loo xam ne nii mën nañu koy yedde, bala ñu ñuy yedd ñu taxaw ci. Bu ñu gisee ku ñu néewal doole ci ñun, ci yéen, ñu may ko doole ba néewal doole ba bañ a am. Bu ñu gisee ku mënoon ba mënatul, ñu seet nañu ko jàppale, ndaxte léeg-léeg dina am bés yu naqari góor gi, léeg-léeg nawet dina teg la 3 fan di taw, ñu bari sax dépense bu ñu yóbbu kër ga duñu ko am. Léegi nag ñoxor, budget ren bi dañ koo voté ba pare te prévoir ñu ko woon, prévoir ñu budget ren bi loolu. Waaye man ci sama xaalis may naa leen 5 millions boo xam ni ñoxor dinaa ko teg ci sa loxo, nga woo comité bi ngeen waxtaan. Ku feebar ci yéen ñu mën ko ci faj, ku ci am naqar wala ku mënatul am difficulté, comité bi mën ko ci réunion di ko ci def. Bu ñuy voté ci budget nag ñoxor, à partir de cette année nañu budgétiser 50 millions def ko fonds d'assistance boo xam ne nii vraiment ñoom mënuñu ànd ak ñun di fay taxe, ñu ciy fay courant mairie bi, di ci fay agent mairie bi, te ñoom bu ñu nekk ci jafe-jafe ñu seetaan leen. Kon ñoom war nañoo am mutuelle, ku ci feebar ñu mën koo faj, ku ci am dëj ñu mën koo jaale, ku mënatul jaay wala say bagage, parce que nattu day am. Ti leen magasin mos na fee lakk, bu magasin lakkee mbaa dara am ci, ñu mën koo may doole mu déparaat. Donc mu teel a leer bala ñu may yedd, du xaalisu mairie bi laa mayee, sama xaalis laa mayee. Dès demain matin dinaa jox ñoxor 5 millions, comité bi commencé réunir. Recasement bi dafa am court terme, moyen terme ak long terme. Long terme bi mooy 2025 marché Tilène am R+3. Ci long terme bi mooy ñoxor Maam Thierno na la dimbali ñu teel a recenser ambulant tablier yi nekk ci mbedd mi. Tablier yooyu marché Tilène bu paree ci kaw jaayuñu leen ko, na ku nekk joxe pas de porte rek dem daani wërsëgam, mairie bi jël ay taxam. May wax tamit ni bu marché Tilène bi paree ñoxor, bu mairie bi naree jaay cantine, na fekk ñam fa fekkoon am ba jeex ba pare, bu desee nag sañ nañoo jaay, mais tant que desul waruñu koo jaay. Arona Niang, yow mi yoroon recasement centenaire bi ak champ de course bi, jox nañ la mission nga waxtaan ak waa champ de course Nga recenser leen, travaux yi ñu fay def mu gaaw ba ku nekk ku fa am place rek nga dellu amaat fa place. Mais ñu réduire, ñu xool espace bi nuñ ko mën a yéegalee ak yaatal ko ba nga xam ni ñi nekkoon Centenaire yeneen fay table, bu ñu ko tabaxee R+2 dinañu mën a ñëw ñu bàyyi Centenaire définitivement. Centenaire moom bis bu ñu ko bàyyee am jàmm, parce que BRT bi ak njaay mi daa àndul ndax tali bi xat na. Léegi fii ak rue 2025 commencé recasement bi, am nañu yenn financement yi, parce que ak Jeux olympiques yi am nañu yenn financement yi, parce que am nañu lu ëpp 1 milliard boo xam ne AGEROUTE yor na ko pour tabaxal cordonnier yi. Te li ñuy tabaxal cordonnier yi bu ñu koy yaatalee xaj ngeen ci. Comme ça bu boobaa bu 2025 jotee, fin 2025, dootuñu am problème mu Centenaire, dootuñu am problème mu Blaise Diagne. Wante bu ñu leen nee déwén bëgg nañu dugal entre ba 50 millions bu ñu ko mënee, loolu mooy li ngeen doon fay lañ leen delloo, fayu leen dara. Loolu dina tax léegi bu fay jotee ku bëgg a luubal sa xaalis dootoo ko jox mu luubal ko. Ku ni la bul dagg juuti jox ma 100 francs bi di nga bañ, ndax la nga dugal moom lañ lay delloowaat mayaat la ko. Daa mel ni kon toog nga te fayoo dara. Moo tax may ñaan ku war a fay rek na fay, ndax li ngeen di fay yéen a ko moomaat, presque mayaat nañ leen ko ba dolli leen ci. Loolu mooy bi ci njëkk. Góor gi gën yokk leen waxtaan bi rek, yokk leen waxtaan bi. Jaaykatu jën yi, sama yaay yi jaay jën, nañuy gën a dellu bu baax rek, bàyyi yoon bi. 19 bi góor gi am na problème, ndax oto jaar fi bëccëg métti na trop. Damay ñaan yéen ñi am cantine 19, problème bi ñu am mooy saa yu ñu sonalee yenn marché yi dafa am ñu fay jaay ñu ñëw rax lal ci 19 bi fees fa dell bu jëm 20 bi. Jóg leen nag ñu am suñu fayday bopp, ñu ànd ak waa mairie bi bañ loolu, parce que mënoo nekk Petersen mbaa HLM ba ñu dàq la nga ñëw lal marché Tilène ba ñu naan waa Tilène te du waa Tilène. Dem nañu ba oto yi mënatuñoo jàll, te yéen a mën a jàppale brigade bi, brigade bi ak police yéen a leen mën a jàppale. Képp koo leen sentir ni mu ngi def naka sudul noonu, woo leen police wala ngeen woo brigade bi, mais bu leen fajal seen bopp. Moom Abdou dem ba rue 11, dem ba stade bi, ñu jël mbedd mu ndaw mi, parce que dëkk day am foire. Parce que léeg-léeg loo jaayul ci semaine bi, xëy na bu ñu defee foire nga jaay. Bu ñu la nee Blaise Diagne bi daa xat, demal champ de course te gisoo fa client, xëy na boo ñëwee ci foire bi dimanche, te sa foire bi du yem ci yéen. Parce que tey ñi nekk fële village artisanal, tunnel bi tax na gisatuñu client. Foire bi day tax ñooñu ñëw, commerçant yi ñëw, centenaire ñëw, ñëpp ñëwandoo. Blaise Diagne bi ñu def ko kër Maam Abdou ba poste Médina, lépp tàll, lépp nuroo, ñëpp sawar ñëw jënd si Médina, mais ci tali bi ndaw bi la yem. Loolu comité bi dina ci waxtaan.
Dak